Keur Massar point info ñu leen nuyu di leen ziar. Tey bu ngeen ñu gisee fii ñuy Kër Massar, Kër Massar Sud plus particulièrement, fii nga xamante ne la mairie de la commune sud dirigée par Mouhamed Bilal Diatta a décidé tey def benn genre journée de déguerpissement des voiries publiques. Donc tout ce qui est marchandise wala tout ce qui est marchand ambulant, ñi nga xam ne occupé li nga xam ne mooy voirie publique yi, tey moom la ñuy xëyee ak seen i camion, ànd ak ñi nga xam te ne ñooy la gendarmerie aussi pour def un déguerpissement. Ñu nekk fi nag ak ki nga xam ne mooy Mouhamed Sonko. Ah, mën nga ñëwaat un peu si journée tey bi?
Salaamaaleykum mbokki Kër Massar, salaamaaleykum le département de Kër Massar. Di la wax ne tey ñu ngi fii la mairie de Kër Massar Sud, si kanam ñu jiital ki nga xam ne mooy Mouhamed Bilal Diatta, maire de la commune de Kër Massar Sud. Tey ñu wàcc sur le terrain pour def bi nga li nga xam ne mooy suñu troisième fois bu ñuy def déguerpissement. Waaw, di fas yéene nag suñu cette fois ci déguerpissement bi ñuy def nii, malgré c'est trop dur, malgré métti na, parce que déguerpissement ku ko wax, wax les moyens, wax li nga xam ne mooy dépense yi nga xam ne moom nga ciy def. Te bu ñu waxee ne journée bi tey liñ ciy def si dépense, bu ñu la ko examiner woon nu mu toll, da nga naan lii mënta nekk wala lii mairie bi waru ko jaral. Mais daf ko jaral parce que population bi, ginnaaw bi ñu ko falee par dafa am yenn yoo xam ne dañ ko dénk. Mooy dénk ñu ko li nga xam ne mooy ressources humaines kese, mais tout ce qui est li nga xam ne moo bokk ci occupation domaine public dafa nekk si li nga xam ne moom daf ko bokkoon, li nga xam ne moom lay xeex. Te lii dafa bokk si anarchie, te anarchie koo wax, wax li nga xam ne mooy insécurité. Te insécurité boobu noonu moo waral Mouhamed Bilal Diatta, maire de la commune de Keur Massar Sud, ànd ak ñëpp équipe bi yëpp nekk sur le terrain, fas yéene jàmbaarloog ñi nga xam ne mooy anarchie bi nga xam ne moo am ci Kër Massar. Waaye nag di interpeller population Kër Massar, di leen wax ne mairie bi kese mënut a liggéey Kër Massar, mairie bi kese mënut a liggéey li nga xam ne mooy anarchie bi ci am Kër Massar. Parce que Kër Massar koo xoolee instant bi dafa nekk commune bi nga xam ne wala département bi nga xam ne mun naa ne au niveau de la région de Dakar, moom moo nekk fi nga xam ne moom mooy bombe bi nga xam ne moom moo fi nekk. Te bombe boobu nag, bu ñu ko seetaanee, population bi ñu ko seetaanee ba mu explosé, ñeexintal yi mun na bañ a métti si mairie bi kese. Di interpeller directement le président de la République, di la wax ne yéen a ngi seetaan li nga xam ne moo nekk Kër Massar, waaye xam leen ne defoo leen ko mairie bi, population bi ngeen koy def. Te population bi, ce sont des Sénégalais yu nga xam ne dañoo am droit wu dem ak dikk, parce que tu peux pas faire Dakar Kër Massar nga def 15 minutes diggante garage Ndiaga Ndiaye ak sa kër, tu peux faire une heure de temps, parce que foo jàll nit ñaa ngi ko lal. Te bagage yu jàmbur boo ci laal, mën ngeen indi xeex, mën na la dóor, ngeen saaga, ngeen am histoire. Te loolu tamit responsabilité maire da ci nekk. Kon donc ñu ngi leen di interpeller directement le gouvernement, ñu jël seen responsabilité, li nga xam ne mooy anarchie bi am Kër Massar, ñu xeex ko, àndandoo, boole suñuy doole, boole suñuy xel, xeex ko mu jeex tàkk.
D'accord, yaa ngi wax sànq ni c'est la troisième fois ngeen def déguerpissement. Donc ça veut dire que saa ngeen defee déguerpissement, dañoo amaat occupation encore. Cette fois-ci, lan mooy mesure yi nga xamante ne jël ngeen ko pour lutter complètement contre li nga xam ne mooy cette anarchie là?
Waaw, parce que déguerpissement yi ñu doon def mooy li may wax sànq, c'est-à-dire moyens yi mun na nekk des fois problème, mais malgré manque de moyens yi nga xam ne moo fi am, le maire moom dafay décaisser si xaalisu boppam di jëmmal li nga xam ne mooy la population bi moom la ñu bëgg. Léegi nag loolu noonu, cette fois-ci am na yeneen mesures yu ñu ci àndal, mooy gendarmerie. Cette fois-ci gis nañ accompagnement bi nga xam ne def nañ ko, parce que tey boo gisee ñun dañoo demandé woon benn peloton, mais escadron la ñu indil. Te escadron ku ko wax mooy 60 personnes. 60 personnes yooyu noonu tey ak ñun équipe bi nga xam ne maire jël na ko, ñu ànd ak gendarmerie fa seen cee liggéey. Te dañ ko def cette fois-ci, dañoo bëgg mu nekk au moins un mois boo xam ne chaque jour dinañ def présent avec la gendarmerie, wàcc sur le terrain, def li nga xam ne mooy déguerpissement bi. Aussi tamit le maire en personne engagé na 30 personnes yoo xam ne 30 sécurité pour le moment yoo xam ne ñoom dinañ def le suivi, parce que ku wax déguerpissement sans suivi, c'est vide quoi. Kon donc cette fois-ci xam leen ne jël nañ ay mesures yu mat sëkk, maire def na si ay moyens, population bi aussi tamit gis nañ tamit seen contentement à travers liggéey bi nga xam ne moom la maire di def. Kon donc ñun aussi dañoo am obligation continuer liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def, te incha Allah dinañ ci dem, lépp lu ñu yoon may dinañ ko utiliser pour xeex li nga xam ne mooy anarchie si biir Kër Massar, parce que lii du dëgg, du yoon. Waaw, dafa ñaaw trop. Te kon maire li mu ci xeex bu mu ciy def, ñun tamit pare nañ pour joxe suñuy bakkan pour anarchie bi dañ ni lu mu jaral ambulant yi, ñun jaral nañu ko, point barre. Léegi nag ñu ngi interpellé waat encore une fois le gouvernement mu jël ses responsabilités, après ñu xool naka la wànneen di mu jëkk bëtam.
D'accord, en même temps bu ñu jógee fi nga xam ne mooy trottoir yi, yéen ban solution alternative ngeen leen amal?
Waaw, solution alternative bi mooy si biir marché bi. Déjà mën naa jël exemple foofu, parce que si biir marché bi, boo xoolee biir marché bi dafa doon am li nga xam ne mooy anarchie totale, parce que nit ñi dañoo bàyyi woon place si biir, génn si biti di fa lal. Léegi waa marché bi dem nañ ba constaté que ni léegi si seen biir place yi, ñoom ñi fay patente, di fay location, di fay leneen ak leneen, dem nañ ba ñoom mënatuñoo jaay 200 francs.
Parce que li ngay jaay si biir moom la keneen ki di jaay si biti. Yow nga koy jaayee 100 francs, moom mu ko jaayee 10 dërëm, loolu déjà c'est un problème. Léegi ñoom dem nañ ba constater loolu, xam ne carrément kon mairie bi li muy xeex chaque jour, mairie bi dafay jël défense contre ñoom, contre population, parce que day xam ne population bi lii la ñu bëgg, moom mu teel si jóg. Le maire nag loolu la def. Moo tax cette fois ci nii ñun li ñu defoon mooy dañoo jël biir marché bi fi nga xam ne dañoo waxoon dafay taa, maire déployer des moyens, ñu dem sëq ko, defar ko ba pare, defar ci biir marché bi, peinture ko, defar lépp, ne leen kaay leen dugg ci biir. Bi ñu ko defee, may nañ leen un mois boo xam ne gis nañ ne dugguñ ci biir. Kon c'est-à-dire ñoom fi ñu nekk dañoo jàpp ne c'est le droit le plus absolu ñu nekk fa. Kon donc nag c'est loolu moo ñu may tey ñu utiliser li nga xam ne mooy lii nii ak force de l'ordre yi pour war ne carrément fii nag du dëgg du yoon, da ngeen fi war a jógee.
Madame, ñu ngi leen di nuyu. Naka ngeen gisee li nga xam te mooy déguerpissement bi mairie bi def tey ak ñi nga xam te ñoo ngi lal si biti marché bi di leen tere jaay, yéen naka ngeen di dundee lu mel noonu?
Metti rek, metti. Maa ngi nuyu ñëpp nag. Metti rek, ndax ñun sonn nañu, ndax dañuy nekk fii ci biir marché bi di jaay, gisuñu kenn. Ña ca nekk ca mbedd buntu ba di ambulant, metti na si ñun. Da ngay imaginer ñu jënd suñu bagage teg, duñu gis kenn ku ñu jaay. Ku ñuy jaay dañ koy kar, ñooñu jaay, ñun ñu toog suba ba ngoon jot. Marché ba marché bi da gis nga nu mu mel, place yëpp fépp ay place la. Dañoo war a ñëw dugg ci biir marché bi, ñu liggéey comme ñëpp, lu ñuy am ñun ñëpp ñu amandoo ko. Waaye imaginer ñuy liggéey, ñoom ñuy am, ñun duñu am. Bu ñu xëyee lu ñuy war a yóbbu suñu njaboot sax duñ ko am. Xam nga loolu dafa metti. Waaw, loolu nag lañ bëgg ñu kii mairie bi jàppale ñu ci, parce que ñun tamit sonn nañ torop, ay boroomi jaboot lañu. Ku nekk booy ñëw di liggéey, loo am yóbbu sa kër moo tax, dégg nga.
Doole fay place, xanaa place dafa cher.
Place yi seerul, 10 000 francs kese la. Boo ko dee def bëccëg 1100 francs sax, ba weer bi dee dina nekk nga mottali ko daal di fay sa place, dégg nga. Nit ñi dañoo war a dugg liggéey, jàppale ñu, parce que ñun sonn nañu torop. Waaw, ay jaboot lañ te ñun ñëpp benn lañu. Waaw, tasaaroo bi moo metti, dañoo war a dugg ci biir. Mu ngi noonu, mbooloo mooy doole, bu ñëpp duggee boobaa mu neex. Ah, waaye metti na torop, ngeen jàppale ñu ci bu baax.
Waaw, li sama mag jox rek laay wax, li ñu naqee daal loolu la. Bu ñu sañoon ñëpp dugg, maa ngi koo doon benn. Wax dëgg, kii suñu yaay la ci marché, moom la ci fekk. Fii seerul, bu seeree am na jàmm te am na set, am na féex tamit, ndax nekk ci ngelaw lee ak ci poussière bi dara jaru ko. Dégg nga, bu ñu sañoon ñëpp dugg, nañ dugg nag. Waaye gis nga ramas bi, bu ñu ko yemale ci benn fan, bu ñu ko yemale ci ñaari fan, nañ ko def, nañ ko xeex ba ñëpp dugg, ñu door ko arrêté. Waaye bu ñu ko defee fi Sénégalais ñaari fan ñett ñu arrêté, loolu du dëgg du yoon. Ñu ñoo ngi ni sama jën yaa ngi ne jënu ñetti fan ci tey mu ta fexe ba jeex, ndax affaire yee tax. Ndax ñun tamit ci ngoon gi fa lañ daan génn di suturlu, léegi xañ nañu suba si, xañ ñu ngoon si. Comme que dañuy defare, nañ defar, bokk defar, ñun ñëpp ñu àndandoo dugg, mbooloo mooy doole. Looloo ñu naqari.
Allo, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, rafetal taxawaay beeg liggéey bi. Li kii wax rek moo ne ci marché bi. Xëy na ñun ñi ne ci biir suñu waxee dinañ yaakaar ñoom dañ leen ignoré, mais ignoré wuñ leen de. Man mii di wax nii ci marché, ci location yi laa bokk. Su ma jaayul duma fay. Ñoom ñee bu ñu ñëwoon ñu bokk fi doon liggéeyukaay bi doon benn, ñëpp ya xewal bi day yaatu, ñu doon benn, bokk ndey bokk baay. Ndaxte lii bu ñu xëyee fajar la ñuy jóge suñu kër, ci marché bi la ñu nekk ba guddi. Kon ñun ñu ñoo bokk ndey bokk baay. Bu ñu déggoo nag ñu fekk si, waaye nag niñ ko jàppee du noonu. Te lii day tax marché bi fii day dee, ndaxte marché Thiaroye place jaaykatu yàpp nii la meloon. Bu yàggee ñun dañuy génn fekki leen. Nañu ñëw, bu ñu ñëwee ñi bokk bon benn. Marché bi yàggul, xol yi yaatu na, nañu yéenante jàmm, ànd doon benn. Mais fi ne ñoom dañuy romb nii dañuy wax ay naan dañoo ñun ñoo leen teg pression, ñun ñoo nañ jóg. Iñaane wuñ leen parce que ñun amuñu dara, mënuñu dara, ñoom doo nga yem. Kon na ñun ñëpp ñëw en takku liggéey. Wax dëgg si Yàlla, bu ñu duggee ci biir par rapport dina tane nii mu mel, nii mu mel dina ko tane. Dégg naa am na ay xale yu yóbbu, mais tamit xam naa ne rek xol a tàng, parce que tamit ñoom dañuy taaba taaba, dañuy dem ci banque yi di leb, di lebaatu, di indi, di jaayaat. Dèjà nag bu ñëwee loolu bu ñu ko yóbbu tamit day métti lool. Sunuy doom lañ, sunuy njaboot lañu, nañ leen indi ñi liggéey, waxtaan, booloo doon benn. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Membre délégué marché bi, donc avec Baye Niass. Déjà mën nga ñu xam wax un peu naka nga xalaatee journée tey bi nga xamante ne la commune de Keur Massar Sud jël na ko pour def déguerpissement, déguerpir les artères marché bi ak aux alentours du marché.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa KM Info, di nuyu waa seen waa Kër Massar yëpp, di nuyu marché Kër Massar, di rafetlu vraiment seen ñëw fii ak KM Info. Effectivement, bon, bu fekkee dañuy def historique gu affaire bi, mooy dañu gis ne marché Kër Massar Dafa am ay ambulants yu ko envahir, ça fait bon peut-être des années, mais mois yu passé yi moom dañoo gis ne dafa jéggi dayoo. Ñu gis ne xëy na nag dafa am marché yu nga xam dañoo sécuriser seen bopp, def seen liggéey, dàq ambulants yi nga xam ne vraiment ils sont pas légitimes. Bon, ñu ñëw Kër Massar. Kër Massar nag mu mel ni dafa amul mairie yu nga xam ne ni ñoo leen mën a taxaw. Tey nag ñuy rafetlu vraiment riposte bi nga xam ne ni waa mairie ànd nañ ko ak élément de la gendarmerie yi ñëw au moins pour li nga xam ne ni c'était une doléance du marché. Mooy waa marché bi, boo xoolee ci biir, boo duggoon ci biir nga laaj leen, dañuy wax ne ñoom jaayatuñu. Su ko defee ñoom jaayatuñu, gisatuñu seen bopp ci nekk marché bi, kon gisatuñu seen bopp ci taxawaayu mairie bi. Tey nag bon, mairie bi ñëw nañ, def nañ riposte. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci alentour yi, vraiment ñu jëlee leen fi, parce que tamit loolu moom mooy yoon. Parce que man mën naa comprendre sax ambulant bu nga xam ne day déambuler wala day ambuler, ku nga xam ne dafa yore ay bagaasam di dox di jaay. Mais ku nga xam ne dafa samp sa waay teg toog ci territoire bi, toog ci bunte place nit ñi di jaay, di concurrence, di def une concurrence déloyale bu nga xam ne par rapport ak ñi nekk ci biir marché bi, loolu moom je ne comprends pas. Te vraiment on est de tout cœur avec ce que la mairie a fait. Donc ñuy rafetlu loolu, ñuy ñaan rek mu am suivi. Suivi moom mooy chaque jour que Dieu fait ñu ñëw taxaw pour loolu, parce que gars yi dañoo dëgër bopp tamit. Ndax bi ñu commencé, bon, fu ñu jaar rek gars yi dañuy ñëwaat. Te yaakaar naa ne c'est pas la dernière, c'est pas la première fois ñu def déguerpissement bi. Xëy na moom mooy la troisième ou bien la quatrième fois bu nga xam ñu ngi koy def, mais day avorter tout le temps. Suivi nag mooy manqué. Léegi nag dañuy ñaan waa mairie ñu def suivi, parce que tamit ñun ci biir marché bi lañ nekk di fay suñuy droit, di def suñuy devoir yu nga xam ne ñoo ngi fay patente, di fay juuti, di fay leneen ak leneen. Su fekkee am na ñeneen ñu ñëw di ñuy concurrence te ñoom fayuñu dara, bu ci mairie bi taxawul, wax dëgg Yàlla nag dañuy gis ne bon, ñun taxawuñu daal. Waaw, boo xoolee marché bi, soo ko diviser en quatre parties, da ngay gis ne presque les deux tiers la ñu occupé wala au maximum les trois tiers. Am na beneen partie bu nga xam ne mooy fii ndox mi doon inondé. Bon, foofu presque c'est dévasté quoi, kenn nekku fa. Jamono yi nga xam ne ni mairie bi, je me rappelle, si je me rappelle, bon, avant les législatives, joxe woon nañ ay sommation pour déguerpir ñiy jaay, comment dirais-je, légumes yeeg yooyu. Man mi maa defoon intervention, woo le maire, monsieur le maire, ñu waxtaan. Ma ne bon, bëgg naa ñu wut benn alternative, maanaam ñu wutal leen solution, mooy ñu xool place yi nga xam ne c'est inoccupé ak espace yi nga xam ne bon mën nañ fa nekk, ñu yóbbu leen fa. Mais puisque inondation bu ñëwee dañuy dem, dañuy génn, nañu xaar ba nawet bi wàcc. Bi nawet bi wàccee, bon, monsieur le maire ma koy remercier parce que nangol na ma loolu. Bi inondation yi jeexee, ñu liggéey ci, sonn ci trop, dépensé ci xaalis bu bari. Bu ñu paree tamit, espace yi nga xam ne bon dafa doon inondé, ñu nettoyé ko ak nos propres moyens, def ci suuf, suufu beeñ bu nga xam ne ñoo ko pare que quatre camions la ñu dégagé woon, def ko si, bëgg leen dugal si biir, def ay numéro sax. Boo leen constaté, da ngeen gis ci ay numéro nekk si mur yi quoi. Bon, loolu ñoo jëloon alternative boobu pour dimbale suñu mbokku ñiy jaay légumes quoi, tablier yooyu. Bon, ñu jox leen ay numéro, n'ont pas respecté ça. Bon, mairie bi ñëwoon déguerpir leen, ça a avorté, ça n'a pas réussi. Bon, tey nag ñu defaat la même chose. En tout cas ñun def nañ liñ mënoon a def ci loolu, ndax ñun ñoo jëloon suñu propre moyen, les moyens du marché, les maigres moyens de la caisse du marché, ñu defal leen ci loolu yépp pour que vraiment ñu am fuñ suturloo. Bon, ñun nag am nañ déception ci ñoom, parce que suñ ma déggee nañ xam na ne li may wax dafa dëggu ci ñun. Am nañ déception ci ñoom.
Ñoom nag nee nañu yéen marchand yi, yéen commerçant yi nekk si ginnaaw li moom mooy déguerpissement, da ngay toll si.
Waaw, su leen neexee, xam nga loo gis rek responsabilité la. Ñun on a une responsabilité, ñoo nekk ci marché bi di vivre lu nga xam ne c'est ay moments yu difficile la, n'est-ce pas? Bon, ñoom nag su fekkente ne nee nañ par exemple ñun ñoo nekk ci ginnaaw loolu, nañ xool rek seen aqulaay taalaa la ñuy wax, parce que même bu ñu nekkoon ci ginnaaw loolu mën na nekk, ndax bon, ku nekk ñoom seen intérêt donc la ñuy défendre. Ñoom ils ne servent à rien du marché. Ñoom même juuti bi ñuy fay sax Waa juuti bi dañ leen koy daggal ni sans pour autant ñu dagg ticket bi. Yooyu yëpp mu ngi si. Donc loolu wax bu yàqu la. C'est pas parce que je leur réponds, parce que man nekkuma di répondre ak ñoom. Nous ne boxons pas dans la même catégorie, parce que ñun dunoo légitime nekk ci marché bi légal. Ñoom nag ils sont pas légal, mais dañ leen a bëggoon a jàppale, dugal leen ci marché bi. Suñu gisee noonu amul problème. Léegi nag le combat va continuer. Ñoom su fekkente ne mën nañoo résister contre ça, bon, ci mairie bi la des. En tout cas ñun du ñun ak ñoom. Waaw, ñun bu ñu amoon dañ leen di dimbale, mais duñ leen yàqal dara. Mais ñoom it nañ xool seen aqulaay taala, xam na ne artères yi ñuy jël, yaa ngi dégg, di kar clients yi, niñ clients yi duñ dugg ci biir marché bi. Nañ xool loolu aussi ndax légal na.
Waaw, li ma ci sànni rek mooy kilifa gi daanaka wax na lu bëree bëri ci li war na am, parce que li mu wax ni lii firnde na ko. Tey boo xoolee sama ginnaaw, lii yëpp bayal la fi, kenn nekk bi. Taabal yi bees sax la, ay commerçant ñoo fay seen xaalis, génne seen dërëm, seen ñaar dërëm, dajale ko, defar ko. Kon donc boobu léegi kenn mënu ci dugg. Kon donc li ko waral mooy kenn nangul dugg si ñoom. Kon donc daal place yaa ngi fi pour ñoom. Ku bëgg a place, boo duggee di nga am place. Bayal baa ngi ni yaatu, hangar yaa ngi ni, mbedd yaa ngi ni, foo waaye lal mu nga jaay. Kon donc ñun xataluñu kenn. Waaw, biñu leen dëggee dañu ne dugg leen ci biir, mais dëkkiruñu kenn ñu ne génnal ci marché bi. Dañ ne am ngeen place ci biir, dugg leen ci biir jaay. Lu mu xat-xat ngeen bokkaloo fa jaay moo gën ngeen ànd ak ñu ci njaay bi. Waaw, loolu daal laa amoon ci li ma doon wax. Ñoom ñu gën a góorgóorlu daal, xam ne mbir mi ñun ñëpp ko bokk, dañuy defar rek. Waaw, parce que tey boo xoolee Kër Massar nu mu xatee, li ko waral lu ci bëree bëri mooy anarchique bi nga xamante ne moo ne ci kaw tali bi. Te njaay du question nekk ci kaw tali rek mën a jaay. Mën ngaa ne ci biir am place di fa jaay, di fa dàq sa wërsëg, moo gën ngay nekk ci tali di tere ñi ñuy jàll ak oto yi, ñi nga xam ne dañoo war a xëy, lépp nga baar leen. Loolu tamit àq la. Waaw, jërëjëf.